أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Barkeb Xaadimu Rasul. Ñi ngi woon ci jotaayu texe, weesu woon nañ juróomi xaaj yi, ñu ñëw ci juróom benneelu xaaj bi, muy téere bu fees dell ak i njariñ, lépp di njàngalem Sëriñ Tuubaa mu sell mu teey mu neex mi. Ki ko doon def mooy Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimu Rasul. Yàlla na Sëriñ Tuubaa nangu léppam te dugalaale ñu ca biir ak murid yépp ak jullit yépp. Téere bi nag fii la tàmbalee. A'uuzu billahi min ashaytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ashaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi arrahmani rahim. Allahumma bihaqqi wajhi llahi ta'ala alkarim, salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim, wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim, salatan wa salaman wa barakatan taqudu biha li shaykh al-khadim ma ikhtarta wa radita lahu fi al-hali wal ma'ali, awnaka ya mu'in wa bika nasta'in. أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. Ñu ñëw ci bu njëkk bi. Sëriñ Tuuba xaada lahu Allahu maxtaara lahu mas naa wax Sëriñ Abdurahman Lo ni ma jeexe ci Yàlla ak yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, ni nga jeexe ci man. Siiw na, Yàlla ñu ko wàll. Loolu li muy tegtale mooy ak soreem ci sëriñ bi, wallahu alam. Sëriñ Tuuba xaada lahu Allahu maxtaar lahu nee na taalibe bu ne ni ko ab sëriñam xame ni laa koy xame. Siiw na. Loolu li muy gën a jamtal mooy kem suñuy pasteef ci sëriñ yi ni la ñuy jariñoo. Ci biir loolu ci ngay gën a xam ni sëriñ benn la, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo nee na yar leen gone yi te jàngal leen te moytu nasaraan bi. Siiw na. Fi mu ne boo gisee sëriñ bi di wax te moytu nasaraan bi, mooy day yàq lu ñu defar. Su ko defee nasaraan bi mooy yéefar bi, ndax seytaane day xelal ab yéefar ci yoonu yàq. Wa inna shayatina la yuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo nee na li wolof di wax fot fot taqalewut ak mbaam ak i noppam, loolu wax ju yàqu la, ndax fot fot jamuy def bëgg a tàggoo ki noppam taxut, la nekk ca nopp ya te dëkku ca moo ko taxa fat fati. Wér na lool. Yàlla xam, xëy na daa bëgg a xam le ni am na luy nuru ak soppiku ci nit, te la ko waral ci kaneen la jóge, waaye du ci moom, wallahu alam. Sëriñ Mat Laamin Njaay, ginnaaw bi mu faatoo ba ñu denc ko njaareem ba noppi, Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo joxe woon na lu mel ni luñ ca war a def ci biir bàmmeelam, waaye ba ñu ko xoolee fekkuñu fa dara. Sëriñ bi xamle ni dañ koo yóbbu Tuuba. Wér na. Loolu mooy gàttal gi. Bari na lool ay nettali yuy saxal bu wér ni Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo sunu boroom da koo may fu ab murit mën a faatoo dañu koy andi Tuuba. Am na ñuy saxal itam ni fii nu toll andi googu ci guddig alxamis lay doon gu nekk, wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaar lahoo mas naa war ci aw fas, am ku mu àndal muy dox, kookee tifli, sëriñ bi daal di wàcc dem ba ci ngeer, mu tafli fas suul ko, ñëwaat war. Wër na. Loolu mooy jàngale mi gën a gaaw, naan ko booy tafli da ngay dem ba ca fee nga tafli suul ko, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaloo képp ku ñu jox aw ñam ci yéen, doonte ndey ji la jur la, na nga jàng li ilaafi xoresin door koo jëfandikoo. Siiw na. Ndax fi mu ne ñam wi lor mën na cee nekk te way jur wi la ko jox du ko xam. Mën naa amit leneen lu tax sëriñ bi di wax loolu, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaloo mas naa wax ca Sanoosi, war ngeen a sant Munkar ak Nakiir, xàmmee nañu leen. Wér na. Su ko defee mbooleem li ñuy ragal ñun murid saadix yi mucc nañu ci.
Ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo. Kon lu ci des mooy sant bu wér. Fattaqullaha laalakum tashkurun. Ndax sunu boroom ni jaam bi soppikoo ni lay soppikoo, lu mu la may day sax li feeg defoo luy waral mu nangu ko. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na bu ma dellu woon di seexal, du ma seexal ku mënul dara ci Alxuraan. Wër na, am na ay waxtaan yu wér yu koy dëgëral, doonte am ay woote. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo mas naa dégg lu mel ni sikkal gi ñenn di faral di def ci diggante murit ak tijaan. Mu ni leen da ngeen a bëgg a mel ni yahud yi ak nasaraan yi, loolu ngeen di def ñoo koy def. Siiw na. Xëy na mooy wa qalat al yahudu laysat an nasara ala shay, wa qalat an nasara laysat al yahudu ala shay. Sunu boroom it wax na ni laa yasxar xawmun min xawmin, bu kenn ree kenn dafa ni moo ko gën. Ba tey Sëriñ Tuubaa wax na ci aljawharu nafis: wa kullu man yanfuru fawqahu alkilaab fal kalbu xayrun minhu doona al irtiyaab. Képp ku jàpp ni moo gën ab xaj, fekk na booba xaj ba moo ko gën. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo nee nañu dafee bëggoon a jaar ba jàll te kenn du ko xam. Sunu boroom subhanahu wa taala moo ko xamal ni daa am cër yoo xam ni seeni boroom ci yow lañu koy jote. Wër na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo mas naa fekk kuy laabaan mu dóor ko mu daanu. Lii xëy na day doon lu yàgg. Nee nañu itam dani ko bi ma lay dóor dama fekk saytaane laxasu la fépp. Laabaan nee nañu mooy dajale ñu mokkal Alxuraan ñu leen di tëggal ñuy tari. Mel na ni am na ñu wax laawaan. Wallahu alam. Am na ku mas a bind ab kaamil jox ko Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu muxtaara lahoo, mu ni ko li ma naroon a defal say mbokk lépp defal naa la ko ci sa kaamil bi. Wër na. Mel na ni loola feeñ na lool ca kooka, rahimahullahu taala. Wallahu alam. Soxna Faati Ja mu Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu Maxtaar la daana fóotal sëriñ bi ay yéreyam. Siiw na. Loolu danañ ci xamee ni liggéeyloo sa doom baax na, ndax sëriñ bi lu ko waay defal lu mu tuuti tuuti am barke bu dul jeex. Naka noonu liggéeyal waajur baax na lool ci doom. Wallahu alam. Nee nañu Sëriñ Tuuba xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo daana jiiteloo Sëriñ Daaru Asan Njaay mu koy jiite. Wër na. Xam naa lu man di am, sëriñ bi moom bariwul woon ñu ko daan jiite, ndax man kenn laa ci masa dégg ku sant Ture, te mooy bàyyi Sëriñ Haadi Ture. Ba tey nee nañu aljuma ci réew mi ci jumaa ji nekk Njaañ la ko masa jullee. Wallahu alam. Wax nañu ni Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo moo waxoon Sëriñ Daaru Asan Tuubaa Njaay mu tudde ko noonu. Wër na. Am na doomi Sëriñ Daaru Asan Njaay ju masa siyaare Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo bay dellu. Sëriñ bi ni ko yow doo mën a dellu ndax sa baay dama laa joxoon daaw, mu daa di fay des. Siiw na. Lii mooy bi mu làqoo ba ca déwén. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo gaawoon na lool ci mbind, ba mel na ni ci misaal daana bind lu matub kaamil ci bis. Wér na. Am na ku masa laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo Sëriñ Abdou Lahad ak Sëriñ Abdou Samad ku ci mag. Sëriñ bi ni ko laaj ko kee. Naar ba ni ko xoolal suratul Ixlaas, allahu ahad allahu samad. Wër na. Su ko defee laaj yu mel nii naar yi ñoo ëppoon lu ñu koy laaj. Gis nga ka ko doon laaj sa doom yi ku ci gën. Wallahu alam. Am na ku mas a jébbalu ci Sëriñ Tuubaa xaada lahoo allahu Maxtaar lahoo, mu ni ko bërëb bi ku fi nekk li ñu lay digal nga di ko def, li ñu lay tere nga di ko bàyyi, boo fi jógee dañuy barkeelu ci yow. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas nay woo Sëriñ Daaru Asan Njaay, wax ndaw la demal wool ma Moor Hasan ma ñaari way juróom gërëm ma gërëm ko, Yàlla gërëm ko. Siiw na. Yàlla nañu ko wàll. Mel na ni sëriñ bi Moor Hasan la ko daan wax. Wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo Mas naa wax Sëriñ Daaru Asan ak Sëriñ Omar Jóob seen ñaari tooli àjjana jàkkaarloo. Siiw na. Loolu ci ngay xame ni sunu boroom noppi na ci lépp. Lu mel ni itam bari na ñu ko sëriñ bi daan wax, waaye xamuma lu tax mu wax tool fii tey tool, ndax am na ñoo xam ni seen ñaari këri àjjana la leen wax. Wallahu aalam. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na Sëriñ Daaru Hasan bu ëllëgee ba sunu boroom di laaj ana ñi daan yori kurus, yow mii yaa fay jug taxaw. Wër na. War na ñuy bàyyi xel ni sunu boroom subhanahu wa taala bàyyiwul dara, lépp loo mën a gis dana ko lijjanti ëllëg, xàmmee ña ca nekkoon fay leen. Ba tey ku ci ne am na lu ko Yàlla jagleel fii ak foofa. Wallahu aalam. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law Maxtaar lahoo mas naa wax njabootuk Sëriñ Daaru Hasan ginnaaw bi mu làqoo, la mu ko jox ci këri àjjana daa bari ci moom ba mu jàpp ni du mën a am njaboot gu koy dëkke. Siiw na. Am nañu ni wan na sax ak njabootan màndargam tànk fi suuf laata mu leen di wax loolu. Wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law Maxtaar lahoo nee na maag Daarul Hasan ñi ngi mel ni ñaar ñuy wër garab, képp ku fekkewul ba mënoo xam ku ci jiitu. Siiw na. Am na dëkk boo xam ni bi ko Sëriñ Daaru Hasan di sanc, Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo da ko wax ni demal ba ca bërëb sàngam nga tàmbali tari suuratu Yaasin, fu mu jeexe foofa mooy bërëb ba. Siiw na. Mel na ni lii sëriñ bi daana ko faral di def ci ay sanc. Am na ñoo xam ni kaamil bépp la leen di digal ñu tari ko fu mu jeexe. Wallahu aalam. Bi Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo nekkee gànnaar, daana wax ñenn ñi ko fay fekk foofa, xanaa rombu leen Xasan Njaay ca Njàmbur. Siiw na. Sëriñ Daaru Hasan bi mu làqoo ca Tuubaa Njaay, Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo moo wax ñu andi ko Tuubaa, moo wax ñu def ko ca bërëb bee mu nekk. Siiw na. Am na ku Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu Maxtaar lahoo doon joxeloo dara, mu am lu mu ca téye ngir bu ko xaaja woo. Ca bis ba am ku fa andi hadiya ni ko daa am lu des ci yoon wi. Sëriñ bi woo kookee ni ko la ma la doon joxeloo xanaa daa am loo ca joxewul? Mu ni ko waaw, daa di dem joxe ko, nes tuuti loolee desoon ca hadiya ja agsi. Siiw na. Lii gànnaar la woon, maam Ceerno radiallahu taala anhu moo fa yónnee woon hadiya yooyee. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru rasixin. Sadaqa allahu alazim, wallahu aalam. Ñi ngi ci jotaayu texe ci xaaju juróom benneel bi, ànd koog sëriñ bi ci waxinam wu teey wu sell wu neex wi. Nee nañu Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo moo waxoon ni armeeri njareem yi ku ñu fa denc doo taseeg lu la naqari ba ëllëg. Siiw na. Am na ñu doon waxtaan ginnaaw gee ca suba ga, Sëriñ Tuubaa xaada lahoo lahu maxtaara lahoo wax ni ana ñu doon wax fii biig? Ñu ni ko ñun. Mu ni ku wax ginnaaw gee yàq nga la nga def ca suba. Ñu ni ko tuub nañ ko. Mu ni jaamu ju leen Yàlla, ña nekk sawara ku ci ne am mbalaanam bu ñu ko muuroon ci àdduna ñépp ruy. Ñu ni ko tuub nañu ko. Mu ni bu boobaa danaa dox seen digg ak moom. Wér na. Daa am naar bu masa laaj Sëriñ Tuubaa xaada lahoo allahu maxtaara lahoo ni ko dama gisul ci Alxuraan fenn fu sunu boroom wax ci lu leer ni Firawna day tàbbi sawara. Sëriñ bi ni ko xoolal wa innahu la aalin fil ardi wa innahu la min al musrifin ak wa anal musrifina humu ashaabu naar. Wér na. Mel na ni loolu mu koy laaj boo seetee da nga ko gis bu wér ci Alxuraan. Gis nga yaqdumu qawmahu yawmal xiyaama fa awradahumu naar ak adxiloo ala Firawna. Day mel ni moom ci jëmmam doo seetlu ak duggam sawara ci lu dul aaye bii sëriñ bi wax xaadalahu law Maxtaar loo, moom mi nga xam ni moo moom Alxuraan bu wér. Naka noonu bu ñu seetloo gën gi yonante bi sallallahu taala wa sallam gën ñëpp dikkul ci Alxuraan ci ab yax bu wér, da koy junj rek kuntum xayra ummatin yaa nisaa annabii lastunna ka ahadin min annisaay balaa bi jeex.
Loolu moo tax Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtar lahu naan: laqad jaa fil qur'ani ma dallana ala taxaddumika al mu'til ata il mukammali, wallahu a'lam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaar lahu mas naa wax maam Cerno: bindal ma ab kaamil te fas ci li nga bëgg. Ba mu koy bind fas ci sëriñ bi am ay waa kër yu jigéen. Ba mu ko ko joxee mu xool ko ni ko: nangul nañu la ko, waaye ak njaboot du ci am. Mu amaat ab diir mu ni ko: bindal ma ab kaamil te fas ci li nga bëgg. Ba mu koy bind fas ca sëriñ ba xaada lahu law maxtaar lahu amuk njaboot. Ba mu ko ko joxee ba mu xool ko ni ko: nangul nañu la ko. Siiw na. Fi mu ne ab ànd bu dëgg te wér te Yàlla tax mooy lii. Naka noonu Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaar lahu defal na ko loo xam ni wóor na ko ni moom rek moo ko am, wallahu aalam. Nee nañu Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaar lahu ki mu daan gën a mën a waxal mooy ku yéemu naan cey ak a xerawlu. Wér na. Ndax fi mu ne ki ngay waxal mu mel ni xamul li ngay wax, doo sawar ci waxaat ko te doo xam da ko ñorul wala déet, wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaar lahu nee na romb sa mbokkum jullit nuyu ko min arrahmani rahim, waaye nag romb sa mbokkum jullit nuyu woo ko min ashaytaani rajim. Wér na. Gis nga sëriñ bi lépp lu baax da koy delloo ci sunu borom subhanahu wa taala, bu dee ab safaan mu delloo ko ci seytaane ngir bañ a tooñ kenn. Xoolal xaruurul wara xaran nasaara bi kaydihi wa zannu sununa wa sununu xuruuru. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaar lahu budul ko nag ñett ñett du am, budul ko nag ab jullit ajjana du am, budul ko nag ab yéefar sawara du am, budul ko nag mooy Yàlla yërmande Yàlla du am. Wér na lool. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaar lahu nee na bi ma nekkee ci géej gi daawuma nelaw guddi. Wér na lool. Moom kay xanaa da koo wax di ñu leeral, waaye nelaw moom daawu ko def ci saahir, wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaar lahu nee na bu ngeen bañee xuloo kenn, xool leen lii sama borom wax: inna allazina amanu wallazina haadu wassaabina wannasara walmajuusa wallazina ashraku inna Allaha yafsilu baynahum yawma alqiyaama. Jàpp leen loolu te bàyyi nit ñi ak li ñu nekk. Wér na lool. Ndax aaya bi dañuy xamal ni danaa lijjanti ñëpp ëllëg. Ndegem loolu dana am nag, xuloo yi ak coow yi jëru ko, day néewal sag jaamu ya képp. Nañuy góorgóorlu ci bàyyi werante, wallahu alam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu nee na lépp lu ngeen nekk ci ndigal yi da ngeen koy taqoo ndax ñooy yoonu àjjana. Lépp lu ngeen di bàyyi ci tere yi da ngeen koy taqoo ndax ñooy yoonu safaan ba. Wér na lool. Ñu ñëw ci bu 40 bi te mooy bu mujj bi ci jotaayu texe ci xaaju juróom benneel bi. Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara nee na bu ku nekk yemoon ci xëy bi boppam mu doy ko sëkk ci xëy bi jàmbur. Wér na lool. Yal nañu sunu borom tawfeexale lool kon bàyyi ay bi ñëpp, ndax sunu borom subhanahu wa taala dañoo bind ñu nekk ñu manqué. Loolu li muy tegtale mooy moom rek kamat. Fi mu ne saa sooy jëw kenn wala ngay sikkal kenn, dañuy jël sa lu baax di ko ko jox, wala ñuy jël lu bonam di la ko jox ba ëllëg. Wallahu ahkam. Yàlla nañu yem ci lijjanti suñuy ayib te jàpp bàyyi ayib yi jàmbur. Yàlla nañu Sëriñ Tuuba faral mboolem suñuy ayib. Foofu la téere bi yem. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla na ko Sëriñ Tuuba nangu.